Mi ngi noonu su kay na ni ma la ko waxee sànq rek, ndaxte Inspection générale d'État bi di IGE moom nag ñoom ñoo nekkoon doon fouiller yenn ci ay structures publiques yi nekk fii ci biir réew mi. Ñu wax ne nag depuis régime bu bees bi ñëw, ñoo ngi woon ci boobulee liggéey. Mu mel ne nag fi ñu toll nii nag, information yi Libération joxe mooy que ne nag yenn rapport yi teg nañ ko nag ci table président de la République du Sénégal, muy Diomaye Diakhar Faye. Nee nañu nag moom nee na du ci teg concu te joxe na ndigal ngir rek ñu daal di indi lumière ci yooyu les mbir. Ñu ngi wax itam société bi di ICS moom it depuis 2000 ba 2019 daanaka rek fayuñu seeni ay redevance. Ñu xayma ko nag, Cour des comptes wax ne montant bi mi ngi toll ci 121 milliards 524 millions 198 222 francs yoo xamante ne nii dañ ko yoreel état. Ñuy wax ne nag fi mu toll nii daal mbir yi nekk na mbir yoo xamante ne nii daañu ko saytu ba ñu ci tudd sax ñi nga xamante ne ni ñoo di waa DGID, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yore impôt bi. Président bi itam wax na nañu lijjanti mbir yi ba képp koo xam ne rek ak yeneen i société Omar Bun Khattab Gueye ñu nga xamante ne nii daanaka rek impôt yi daal ñoom daaw état bi fi jógee dañ leen ko baaloon. Ñu xayma ko nag mu toll ci alal ju takkoo takkoo takku, mais président bu yes bile nee na moom nañu ko lijjanti, du teg conc comme ni ko Macky doon defee.
Macky kay da ci doon tëdd, conc bi kay oyofoon na, waaye da doon tëdd. Xam ne lii nii des fois lii lan naan lu golo di bay baabun di dundee, maanaam ñun noonu lañ doon dundee. Maanaam ñi gën a néew doole sunu askan yi ñoom ñooy fay impôt. Maanaam ñi gën a néew doole, boo demee sa facture fekk ko fa, salaire bi ngay am ñu ko ciy dagg, maanaam ñooy fay impôt. Mais punkal yi dëgg-dëgg duñ fay impôt. Loolu nag la nit xamewul woon fu mu tege. Ñi ko doon def nag, li nga ko doon layee mooy pour permettre investisseurs yi ñu ñeme réew mi ñëw di investir. Loolu lañ ci jubluwoon, moo tax ñu leen doon defal exonération fiscale. Mais li làqu ci ginnaaw dëgg-dëgg, xam ne lu tax sàcc yi ci réew mi nekkoon fii rëcc da leen di jafe, rawatina ci wàllu impôt ak suuf, mooy ñin dénk réew mi loolu rek lañ xam. Maanaam ñin dénk réew mi, suuf lañ xam ak impôt. Moo tax sàcc gu ci nit def wala dossier buñ ci ibbi, bul am naa table téye nañ ci lu dëgër doog cee dugg. Maanaam yi ñu fi dégg yëpp, gars yi di lappi lappi ni Sonko ak Diomaye, man dama gëm ne dañoo téye ci lu dëgër doog leen a song. Xam ne bokk naa ci man ñu doon toog fi naan jug bi yéex na, mais pour man danoo bëggoon téye ci lu dëgër ba képp koo xam ne mës nga def njublang, bis bu la woowee lappi-lappi gi mën na bari bari, say mbokk mën na noo jug, ku ne mën na jug wax, waaye bu la wooyee ba tegal la na la lii yow la, doo ko weddi. Ji nga maa jigéen, da ngay nekk ab entreprise bu mag di yëngu ci wàllu mine wala phosphate wala pétrole wala leneen ak leneen, nga ñëw benn nit loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, benn nit na mooy ministre des finances wala mooy directeur général des impôts et domaines wala président de la république, ñëw na la baal naa la ko ci turu askan loo xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko moom, kenn nit bala ko
ni mu defoon ak kii rek presse bi.
Waaw, baal na la ko. Te nit ki booy baale ak di may, da ngay maye loo moom. Looy kat la li nga yore, looy maye yaa ko moom. Maanaam booy maye da ngay maye loo moom. Léegi nag maye boobu ñu bari danoo foog ni liñ koy laylee, xam na sa wax naa la ko sànq, danaan la danoo bëgg a encourager entreprise yi pour que ñuy gën di recruter, wala entreprise bi bu nekkee ci ay jafe-jafe yenn yi dañ ko koy bal pour entreprise bi mën a siggeeg yooyu. Yooyu yëpp mën nañ ko comprendre. Mais kay def exonéré, di def exonération fiscale, ka koy def di ko baale, baale boobu lan moo nekk ci ginnaaw? Da nga foog ni tey da ngay nit dafa war a fay impôt 100 milliards, waa ji na ko baal naa la, baal naa la rek, ñu ne baal nañ ko. Xam nga lan moo nekk ci ginnaaw baale bi, maa jigéen?
Waaw.
Mooy waaj day war a fay 100 milliards yoo xam ne dafa war a dugg ci keesu réew mi. Ma ni maa jigéen, man baal naa la 100 milliards yi, maa jigéen yëkkat 10 milliards jox ma. Du baax kase de, du bëgg a dimbali réew mi de, du bëgg a dimbali entreprise bi de. Li waaj war a fay du ko fay. Bu dee 100 da lay jox 10 nga def ci sa poche téye. Léegi baale ko ci turu réew mi, bari na ci ñoo xam ne loolu moo leen def ay milliardaires ci réew mi. Bari na tey nga dégg ñu naan la diw ministre sàngam la, wala diw moo nekkoon directeur sàngam, wala diw ak diw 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 diw. Looloo tax bu ñu deful nànk Tey jii di nga gis ay fonctionnaires yi nekk ay milliardaires. Lan moo leen ko may? Ay commission ak ay pot de vin. Pot de vin bi mooy lan? Mooy corruption bi. Loolu nag du doxal réew. Loolu tax Sonko ak Diomaye lii lu ñu war a taxaw la te lu ñu war a lijjanti la. Di nga réew mi fii lu bees amu fi. Da ngay dégg ñu naan la non, li gars yi ñuy attaqué, gars yi ñuy sonk, fii lu bees amu fi. Sonko ak Diomaye ñoom seeni rapport génneegul de. Li ñuy gëstu ni yëpp di ko génn di ñu ko tegal mooy li fi nekkoon Macky Sall tëdd ci di ñu ko nëbb. Loolu nag la ñu génne wan ñu ko ne mbir yi nii la doxe woon, na ko yoon def liggéeyam. Kon tey jii bépp def nañ ko waa ji yoroon wàllu carte bi xbet ak yooyu. Naar bi ñaata la waroon dox? 12 milliards li naroon génne ak réew mi. Léegi bu ñëpp defee ñu ñoom, ñun fu ñu jëm? Looloo tax lii ñuy topp nii nan ko topp fa alal ji war a dugg mu dugg fa, waaye ka baale woon ñu woo ko laaj ko lu tax nga baale woon ak ba ngay baale ñaata nga ci amoon. Baale woon parce que dañoo baax. Da ngay war a fay 10, ñun la jox ma 5 def seen poche bàllu ci turu réew mi. Noonu lañ doon doxalee te Sonko ak Diomaye moom loolu seen mbir la. Kun ci joxoñ bu ko weddil.
D'accord.
Xam nañ li xew.
Jërëjëf, am na solo. Sooy bu wala ma bàyyi ma jox ala kii alaaji
ma jox ko wala këfin gi, waaw, wax nga dëgg.
Ah Ok, ayca kon. ayca demal.
Wala Këf gi kii na.
Ma la ma jox alaaji.
Non, ça dépend rek ci ñoom ñi may dégg, yaakaar naa ñu ci.
Ok, kon su kay ah alaaji, ma président bi daal moom nee na fi mu toll nii danañu jéem a fexe rek ba xool nu ñuy indee ay leeral ci exonération yu bari yooyu nga xamante ne ni nguur gi fi jógee bàyyi na ko fi, mu lim ko nag mu toll ci ay milliards yi milliards yi milliards. Nee na moom du ci teg conc.
Waaw, loolu moom président Diomaye bu ne du ci teg conc, ñun xam nañ ni du ci teg conc, parce que xam nga conc moom ki ko daan teg moo tax ñi ngi koy conc fi mu toll ne, parce que jël mbir naan da nga ciy teg conc, loolu dafa nekk loo xamante ni bii lu doy waar la. Ñoom laay ñi ngi leen di wax ñu ñëw micro son bi batterie ya jeex na. Waaw, di wax ni
comme dégguñu ay liyaar.
Waaw, dégguñu ay liyaar kañ nga wax leen ko ci kii saa ci baatin.
Ci sutura.
Saa xam nga gis nga réew mi, incha allah dana dox. Xam nga lu tax muy dox? Dafa am lu bari lu doxutoon. Yii ñuy def nii maanaam mooy sekkarti. Xam nga parensaay ndox tëw a jàll, fekk dafa am lu fat tuyau bi. Léegi pour ndox mi di jàll da ngay fottar ci yi fatt noonu. Lii ngay gis nii mooy yi ñuy sekkarti. Bu ko xeeb, kee war a fay fële lële, kii war a fay fële, loolu ñuy dajale mooy nekk tey somme boo xamante ni bii état dina mën a réaliser yim bëgg a réaliser. Mais xam nga fii dañoo tolloon jamono joo xam ni maanaam Omar war naa fay million, waaye du fay million du jëm ci réew mi, mais daf may jox 20,000 wala 40,000 yu ma dugal ci sama poos. Yaa ngi dégg, la ca des moom Omar na jël, réew mi perte. Maanaam daan na am ñoom ñi ñu dégg yëf yi luy jëm ca ñoom, waaye réew mi moom na perte. Réew mi mooy réew mi. Réew mi boo seetee Sénégal dafa am benn mbir moo xamante ni bi am na bi li ñu bokk ñun ñëpp, ñu ne di mbeddum buur la, yoonu kenn daanaka nekku ci, faale wuñ ko. Moo waral taq-taq yi ngay gis ni yëpp. Boo naa ne mbedd mi mbeddum buur la, kenn faale wut yenn yi. Maanaam tey bu dee lu jëm ci réew mi rek, patriotisme da doon des pour nit ñi jëfee ci liñ war a jëf. Mais léegi boo seetee loolu mooy li nga xamante ni bii moo commencé di jëw, mooy que ni sooy bu mii kat amel na lii réew mi, waaye ki nga xamante ni ki tey moom lay dem di ko baalu, kooku bu ko kiyee dafa wàccootut ak réew mi. Dafa war a yëg ni moom kii bu jalgatee moom mu jàppale ko ci ñoom ñaar ñëpp a àndandoo jalgati. Donc yooyu nga xamante ni bii moom la ñuy dajalaatu ak tamit li ñuy wàññi kii moo ñuy fattal tey turu yu bari yoo xamante ni mooy tax état bi mën a def lu bari loo xamante ni bii tey dana koy def, parce que am na yu bari yoo xamante ni bii ñi ngi koy dégg, mi ngi commencé di am, ñi ngi koy gis sax laa wax.
Mais loolu li ko waral mooy alal yi daan dem ci maari foro di dem ci fëleeg fële, alal yooyu moo dematul. Nit ñi léegi li nga xamante ni moom la ñu leen jox defatuñ ko ci seeni poos ak seeni compte.
Léegi
Waaye fan lañ koy def? Mais dañ koy def ci réew mi. Mais dañ daan fal ministre rek ñu ne la tekki nga. Yow moom tekki nga.
ICS nag ICS mi fi nekk 2000 ba 2019.
Macha allah. Waaw, ñoom ñëpp dinañ fay. Ku fayut génn dëkk bi da nga fay ci nii wala nga fay ci na la, ñoom ñëpp ay fay.
D'accord.
Ñoom ñëpp dinañ fay parce que bu ñu demee feneen dañuy fay.
Centaine de milliards nga doo fay
Xam nañ ni dañoo war a fay. Mais nga toog fi yor sa big naan baal naa diw nangami milliard, baal naa diw nangami milliard. Xam nga loolu fan la tegu? Baaluñu ko. Am na loo xamante ni bii mooy jëm ci suuf. Gars yi dañ lay jox dara ci suuf. Ñaata yoon lañ la wax ne la premier ministre bi Ousmane Sonko dem na xool société nangam defal ko redressement fiscal càmbar, ñu ne ko ñu koy am luñ koy jox ci suuf mu bañ. Pourtant mënoon na ko jël dugal ko ci poosam.
yooyu ci la gars yi di am xaalis.
Ah, yooyu ci la gars yi bari di am xaay. Da ngay jékki-jékki benn waay boo xamante ni da nga naan kañ la fi door ak kañ la am lii. Fii am na métier yu bari yoo xamante ni boo gisee nit nekk ko taf-taf nga gis ko mu am lu dul jeex, xam nga ni du salaire. Ñoo xamante dëgg. Fii métier yu bari am na métier yoo xam ne bii bëggoo koo wax, waaye bu ko nit nekkee, man gis naa ñoo xamante ni dañoo nekk ci yenn métier yoo xamante ni bi taf-taf ñuy tabax loolu lu ne ñu koy def. Loolu du salaire, fan lañ ko jëlee?
D'accord.
Quand même.
Oui. Am na solo.
Salaire, nit ñi xam nañ salaire nag lu mu mën ak lu mu mënut, rawatina bu Sénégal.
Noonu sooy bu ñu bàyyi la rek nga wax ci li nga xamante ne ni jot na fi xew jëm itam ci président ñàkk teg conc bi, nee na nag lépp daañu ko leeral incha allahu rabbi.
Waa xam nga misaal mi mën nañ koo jël ci yow mii. Dégg nga maam Alaaji, misaalum borom réew mi, bor bi ñu amee réew mi, mën nañoo jël misaal mi ci ma jigéen mii, joxe ma jigéen exemple wane ni léegi nit maanaam bor lu muy def. Ma jigéen dafa amoon benn xaalis,
Jënd ci ay.
mu jàpp ni man kat lii ma am war naa koo dugal ci barab muy jur dara. Ma jigéen dem créer benn business. Bi mu créer business bi, mu ñëw teg, am ñuy ñëw di leb, am ñuy fay, am ñuy leb, am ñuy fay. Ma jigéen bu nit ñi doon jënd di ko fay, dina mën affaire day juraat, mu dem di jëndaat di jaayaat.
Mais danoo leb.
Ma jigéen daanaka xaaj bi yépp leb ko ko, te moom rus naa fayee ko. Maanaam am Macky Sall la xol bee rafet,
Ay waay.
rus naa fayee ko. Ma jigéen toog ko wax mu ne man maa fayee ko kenn bi ba mu xëy daanu. Mi ngi nii, ku dem ci TikTok ma gis fa ay publicité yoo xam ni da doon def fër fër fër, mais mu xëy gaa yi leb ko ko fayuñu, mu daanu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom nag mënut a fayee ko.
Mooy Sénégal.
Léegi nag Sénégal bu fekkee ni dafa am ay bor, ma jigéen ay Sénégal bu fekkee ni dafa am ñu fi am ay bor, te bor yi sukaakat bu doon ay junni la ak 2000 waaw, mais ay milliards.
Aha, daa bari.
Moo doy ICS.
Ñoom Modou ñoom fay nañ, no solution fay nañ de,
Eh, Modou Faye na,
Ah, Modou Faye la.
solution fay nañ
Modou Faye na,
Waaw.
Solution ñëpp fay nañ kay.
wala solution daa am ñu fayut.
fay fay nañ fay nañ
Ñëpp fay nañ, ñëpp fay
Waaw, fi mu
fay nañ.
nañ.
doon nii sax dimbali naa la à travers xëy na sax suba incha allah ñëpp fay nga
Du fay na.
Ah, yoon la de.
commencé waat. Léegi ay milliards bu fekkoon ne ay millions la nii sax waaw, mais ay milliards nga ameel ko am réew. Ab président jekk fi toog ba mu neex ko rek mu ni baal naa leen ko dem yoonam. Ma sukkaa ñaata nit a tëdd Rëbës wala camp pénal, li leen fa teg mooy bor.
Wallaay dëgg la.
Wallaay.
Réew mi indi ay loi yoo xam dañ ne sukaakat bu ko sooy bu amee dee
Na ko fay.
Ko fay mën na ko yóbbu ci yoon.
su ko ko mënta muñal nañ dem justice. Justice leen lay tracé, mën ngaa fay waaw, kañ ngay fay bërëb sàngam demal nga fay.
Ndeysaan.
Su ko mënut bu la leeree ne waa ji ak jubadi la ci teg ñu dem denc kaso bi. Am na ñoo xam ne sax moo tax léegi leneen la ñuy def mooy triandé ay millions dem tëdd ko 5 at génn lekk ko.
Ndeysaan. Ah, boobu baaxul.
Waaw.
Xam nga am na ñuy def loolu.
Ah, mais boobu baaxul.
Léegi nag comme nag bor mooy dugal nit Rëbës ci ay millions ki ay junni, ay nit bu ñu amee lee réew ay milliards nañ ko fay.
Ak sàccum ginaar.
Na ko fay, dëgg la.
Bien sûr.
Bor day daaneel économie. Ma jigéen mi exemple la ci.
Aha, waaw.
Macha allah, bor yee ko daaneel ba business fa jaare fa.
Am na beneen bu xewoon ci Macky Sall. Affaire bor am na beneen bu xewoon ci Macky Sall.
Waaw.
Mooy yow état da lay ameel 1000, man ma ñëw jënd bor bi jox la 3000.
Su kii Omar, temps bi jeex na.
Après dem lijjanti état jox ma, État jox ma 1000 bi, léegi ki ma ko jox ma neexal ko ci 100.
Yàlla ci Yàlla.
Noonu lañ doon utee xaalis. Def nañ fi lu ne.
Wallaay.
Diop.
En tout cas dana leer. Comme ni moom jub jubal jubbanti la ñu woote.
Waaw, incha
Léppay leer incha Allahu rabbi, mi ngi noonu. Jërëjëf son bu merci beaucoup.
Ah.
Ah, jërëjëf. Yàlla la Yàlla fay.
Allahumma amiin.
Su kay na ba suba ak jàmm incha Allah.
Jërëjëf. Mage, am na solo.